Aduna bett nga ma, dunya safatoo ma dina la. Aduna bett nga ma, dunya safatoo ma dina. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara, safatoo ma dina la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan fango, maay la ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxam ma, yuutu bel ba xëpp suuf, ca lay soog a xam ne àdduna way neen la. Wi blee njigal bayu nga di dem na, buubu dem ba dem dama aduna bett nga ma. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waaja. Leen ñëw na ni ma balago am naa.
Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, ñu jàll ci xalaas ki nga xam ni moom moo di jigéen bi nga xam ni moom mooy seen jigéen. Ay càmmiñam, benn càmmiñam fi ne.
Benn càmmiñ de laa fi am tey.
Waaw, xaw ma nag beneen càmmiñ bi fu mu ne, mais en tout cas.
Moom day
Ma bàyyi la nga nuyoo ak say càmmiñ.
Waaw, Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, Ajaratu Lisa Georgia, maa ngi lay delloo ziar gi di la wax massa.
Merci.
Jagadi moom mënut a yàgg ci doomu aadama.
Billaay.
Yàlla na Yàlla may wér.
Jërëjëf.
Nuyu Boubacar. Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Sant gu wér.
Kon baax
Xam nga bu Real gagné damay bég.
Ah.
Sant gu wér.
Kon baax na.
Waaw, fi mu ne nii moom.
Nuyul auditeurs yi.
Dellu waaw, nuyu auditeurs yi.
Ñu ngi lay fay.
Ah, bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Baan nag nee na mi ngi ci yoon bi. Waaye daf ne ma embouteillage ko téye.
Ma ne.
Ne ma sëppul ci corniche bi xool, mais Boubacar, picc nekkul ci corniche bi, fu mu nekk moom a jaaxal. Picc nekkul ci, xam nga corniche bu le 22 23 munta xat.
Mënta xat.
Bu doon le premier ba le 5.
Waaw.
Waaw, d'accord naa.
Premier ba le 10 sax.
Waaw, mais corniche bu le 22. Bu xatee am na fu borom fanaan.
Mooy yow, am na fu borom newoon.
Loolu dañ ko wax lijjanti ko.
C'est que baan dafa ñàkk surveillance. Jabaram du ko surveiller.
Daa libre.
Dafa libre.
Am naa sama benn xarit.
Ban day jékki-jékki ay 1 heure du matin, ban di la jéem a woo, nga koy wuyu, mu naan la non, tu sais, xalaas bi ni ma ne ko ban xalaas 1 heure du matin, bàyyi ma, man damay nelaw.
Un électron libre.
Mais ban jabaram daf ko war a.
Mi ngi noonu. Yónnee na ma démb ay xalaas yoo xam ne mi ngi ma ko yónnee 2h18.
Mais quand même.
Boubacar, dongab daara bu mel ne man, lu muy xoolee ba 2h18?
Quand même, quand même.
Nañ waxante dëgg rek.
Quand même, ban jabaram dafa war a jël wut buum takk ko tànku lal bi, parce que attention ah.
Ku koy takk kee moo àndaloon soirée Youssou Ndour?
Waaw.
Bu dee kooku de ban takkoogul.
Lu tax loolu?
Ah, foofu laa mën a yem.
Waaw, ban
Foo seen ban seen ko fa.
Wala ñu defal ko jóolooli boog, ay jóolooli keseng keseng yooyu.
Mais ba yaa ngi ci jàmm?
Sant gu wér a wér.
Ay ca ñu doxal en attendant.
Ayca, fu ñuy tàmbale?
Bi Fu doy waar, gars yi nga xam ne dañuy bëgg di tukki, ñu leen di dóor.
Déet, mais yow xalaas amagul.
Express.
Waaw.
Gisoo téléphone may ma fu ma jëlee kat. Nii rek la jàppoo. Dama sànq dama ne Ablaye Diop Xalaas Express, maa ngi ci 214 message, mu ne ma jox ma yenn yi ma liiral la. Ma ne ko waa xaaral ma pare. Xalaas Express yaa ngi ci, mais en attendant nañu dugal yi. Ñu ñëw ci Xalaas Express yi. Bi may njëkkee, Pape Balla Gaye moo ñu ko jox Touba.
Pape Balla Gaye Touba, waaw.
Ñi nga xam ne ay dañu bëgg di tukki di dajeek tekkatu dil yi ñu leen di dóor. Waa ji noonu lañ ko def ba daanaka yóbbal nañu ko lu toll ci 4 millions. En fait 3 millions et quelques. Dana expliquer ci détails yi nan la xamee waa ji, nan la ko joxe, yan dil la ko teg ak fan la ñu mujj jamono ji.
Mais chaque jour ñu wax fi ne yombul nit jël nit wutal ko visa yóbbu ko.
yóbbu Yombul de. Yombul de.
Ah te sama benn waay. Sama waay tigi dafa bëggoon a dem France. Waa ji ne ko dañuy jaar Maroc. Mu jox ko defe naa 4 millions 500, parce que dañuy escale Maroc, jëlaat foofu benn avion. 4 millions 500. Ñu yóbbu leen ba Maroc, lamp yi tàkk. Ñu jël leen dugal leen ci hôtel bu bakkene. Dugal leen ci hôtel bu toj. Ñu dugg nelaw, yeew, waaj a génn dem yoonam.
Baleen fa.
Baleen fa. Baleen ca dëkk ba. Ne may.
Fekk joxe nañ seen xaalis ba pare.
Joxe nañ seen xaalis yàgg na. Ñu defal leen, ñu ne léegi ñoom visa ba mu ngi leen di xaar Maroc. Ñu dem Maroc, lamp yi tàkk. Kii nii ñu dugal leen ci hôtel bu bakkene, ne leen 2 fan ngeen fii def.
Da nga yaakaar ne yaa ngi ci yoon ba.
Waaw, ñu fanaan benn fan, waaj a yeewu. Motoon nañu fukk de, ku ne 4 millions 500.
La ilaha illa.
Maa la ko wax.
Xam nga ban gisee moo nar a neex? Gisee ñooñu ak waa ji.
Non, duñ ko gis.
Non, mën nañ koo gis, Boubacar.
Ah.
Yàlla amul lu mu mënul.
Ah waaw.
Ñu doxal xalaat bi.
Ñu doxal bi.
Ay ci ñu déglu.
La Baye Diallo, Sénégal fii Baye Diallo lañ maa wax, wante suma tur Aliou Diallo la. Su fekkee Gambie la, Buré Diallo lañ maa ooyee. Waaw, jibi depuis 2006 mu ngi desee 3 weer la ma yoral 4 millions. 4 millions yi dafa jox ma million mu reer ma. Léegi na ma wax naa ko ne moom def dee dem ci sëriñ di ñaan lu pour mu bu ma mun a dugga Fass Boye la dëkk. Man naan am naa convocation bi nga xam ne du convocation nguur, suma convocation boppa la. Léegi su fekkee ne indiwuñ xaalis bi, moom jibi ñu ngi ko ooyee Jibi Jaañ ak Nguraan Jaañ ak Mañang Saara, suñ ma joxul xaalis bii danaa leen def ñaari yëf. Benn bi su ma ko defee suñ ñëwul danañ dee. Benn bi mun naa ko def lu ñu mun a nekkati góor ci àdduna. Benn bi nag su ma ko defee, su fekkee feebar nañ ba ñu gis seen kawar bi mu ngay daanu, lu ma ko mun a dindi. Pour affaire sëy bi itam, su ma ko defee moom tey tey, su ma ko defee lu ma ko mun a dindi. Bare na mun naa ko def, suñ ko yegee ñëw mun naa ko dindi fekk duñ dee. Waaw, 3 millions lañ ma yoral. 3 millions bi dama amoon suma doom ak suma jarbaat ñi bugg a dem Espagne si mbokka bi. Léegi ma joole ñu ne ñu ngay jënd essence. Ma joole Yàlla def ñu téye xale yi. Ma ne leen bàyyi leen xale yi ngeen téye ma, ñu ne ma déedéet. Léegi ñi nga bokkal affaire bi wax leen ñu jàppala ñu bàyyi la. Police fii gendarmerie tu fale Mbuur. Léegi ma ne leen comme loolu la dañ nekkoon di ma dimbale, du ma tudda seen tur. Léegi ñu bàyyi leen xale yi, man ngeen téye ma, ñu téye ma bàyyi xale yi, nangu ma wax seen tur. Léegi nag ñaari la, suñ ma joxul xaalis bii maa ngi leen na laa dee def, wala ma tere leen sëy ci àdduna wala ma rey leen, parce que su ma defee rek Boobu suñ feebaree ba seen kawar bi deñ, commencé di rot, duma ko mun a dindi. Su fekkee nag léegi ñeme na ñëw delloo ma fu su leen neex ñu ooma fa, danaa leen uyu si. Waaw, léegi nag ñaari yi laa dee def. Maa ngi seet benn bi, fekkee ne boobu duma ko mun a dindi léegi. Bu ngoora bi moom su ma ko xasee def, su ma ko lakkee duma ko mun a dindi. Bii nag pour feebar bi, su ma ko defee, su amee ba demee ba seen yaram bi commencé xolleeku wala kawar bi di daanu, duma ko mun a dindiwaat. Su ma ko dindee sax du baax, deere moo si ses. Ragalu li fi ma nekkuma nag dama leen tiital. Jibi Nguraan xam na ma bu baax. Xam naa ne man yëfër sëriñ moo ma fi bàyyi ci Sénégal fii, man Gàmbi laa dëkk. Wante nag soo gisee depuis boobu defuma leen dara, dama su ma leen defee danañ dee, ñaari yi dee la rek. Parce que su ma defee ngoora, ngoora bi amatul, dee bi itam yëpp benn la. Léegi nag dama bugg ñu delloo ma suma xaalis jàmm, ñu ñëw ak sutura. Loolu moo tax ma ñëw fii, yow Ndoye Bane nga waxal ma ni loolu. Waaw.
Ñoom buñ la bëggoon a fay, fan lañ la mën a jotee?
Man maa ngi fii nii Touba fii maa ngi nekk Kër Seni Ñaan Jóob. Soo ñëwee Kër Seni Ñaan Jóob si hôpital bi, foo wax Baye Diallo, gaar bu ndaw, soo ñëwee nga ne Baye Diallo, yëpp xam nañ ma. Touba sax soo fa duggee rek, foo fii ba garage, foo wax Baye Diallo rek xam nañ ma. Waaw, suñ ma buggee gis nañ ñëw, suñ ma ooyee suma numéro téléphone 650 66 29.
77 la wala?
Waaw, 77 la, 650 66 29.
Mais dem kaaw ba, mais dem kaaw ba man daal, est-ce que kaaw ba amati na dara? Kaaw ba amati na kaaw.
Kaaw ba ndax amati na kaañ ngay laaj.
Non, kaaw ba. Waaw, ndax amati na kaaw.
Kaaw.
Xam nga xaalis tam dañ koy wax kaaw.
Ah bon?
Waaw.
Mais seen waxu woy yooyu nag man xaw ma ko.
Waaw, suñu waxu loolu ay waxu booy Dakar la.
Moo taxit.
Yow booy mënoon nga kocc.
Waaw. Ah oui.
Ah non, damay laaj rek. D'accord. Nañ jàllat, nañ continuer.
Ñu continuer. Boubacar, xam nga genre yu mel nii, li tax ñu koy teg du pour di jox nit ki pouvoir bu mu amul ci wàllu sëriñ ak déet, mais li ñu bëgg mooy ñi nga xamante ne ji mbokki ñii lañu. Nañu wax ak seen mbokk ñu delloo si xaalisu jàmbur, parce que am nañu Yàlla may xam-xamu yàq doomu aadama. Bala ñuy egg foofu, ñaari wax benn seddu ci. Def la loo xamante ne ji sa karaw day rus, bu jeexee nga dee. Wala def la loo xamante ne ji sa morom yëpp dañuy takk jabar nekk ca di football Ligue des champions, yow doo ko mën. Bala benn di la ci fekk, nga delloo xaalisu jàmbur. Mi ngi noonu.
Ban ñu ngi lay nuyu.
Xalaas Express am doo ko bàyyi mu nooyee.
Ah Ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp di leen jéggal ci xeer yi ngeen ma dóor. Baax na. Sénégal gépp avant ma yéeg xam naa ne nag Sénégal yi ngi leen di déglu, ndax li mu gaa yi yëgal nañ moom nii. Xeer yi ma lii saa dóor ak sa
Ñoo ngi sa kaw.
Ba dóoruma la xeer de.
xeer yi moo xamante ñu jaxase. Ah yow moom mool nga ma dóor ci ndodd, waaye on est ensemble.
Waaw.
Waaw, di bëggee ñëpp rek. Nekkoon ci liggéey bi rek. Xam nga Mouhamed mi xam na li ma koy wax. Na xool ba ban heure laa ko envoyé mailu xalaas yi.
Une heure. Une heure.
Guddi na boobu maa ngi ci ay montage yu tar. Waaw, su gars yi ñii di nelaw wala ñii di uti yeneen i xibaar, man maa ngi liggéey lu ma indi fii.
Nga leen di liggéeyal. Loolu rafet na, loolu rafet na, rafet na, rafet na, rafet na.
Yaa ma ko sant. Mouhamed dama ko sant.
Non, rafet na, rafet na, rafet na.
Day tëdd ci lalam naan ma baan am na lu xew ko la baan patati patata, man ko yow xanaa ne woo Dakar mun ma noo ne maa ngi sama kër gore yi. Mi ngi nii.
Yow xam nga aw saw sas moo rëy. Yow auditeurs yi ñoo la réclamé xalaat.
Waaw.
Auditeurs yi la fi indi de.
Yow saw sas moo rëy.
Ah d'accord.
Yow fi mu ne buñ la fayul woon it tu es obligé de mi ngi noonu.
Waaw, man de mi ngi nii rek. Ñëw Modou Gueye. Waaw, baax na. Waa génération Futur Média.
Xalaas Express, Xalaas Express yaa ma ko doon laaj.
Waaw.
Benn taximan nee na benn femme accouché ci biir taxi
Ay
ci yenn condition la nag, noppi na pour wax ci, dinañ ko indi, mais pour le moment jàppal lool.
lu doy waar a ngi noonu.
Benn femme moo accouché ci biir taxi.
Sama bopp toj na nag.
Lu doy waar
Li moom sama R4 toj na.
Boubacar, bis boo jëletee taxi del toog ca kanam. Taximan bu yebee malade ci ginnaaw la koy def. Parce que gis malade bu toog ci kanam. Del toog ca kanam.
D'accord.
Ginnaaw gi ku la gën a ñeme ginnaaw taxi xamul li muy def.
Dégg naa la.
Bu yebee malade ci ginnaaw la koy def.
Mais man nag ginnaaw taxi rek laay toog de.
Ah ba ko nag bis ni ki tey.
Maa ngi nuyu sama chinois ba dama musa temps yee passé dama liggéey ba ay 3 heures du matin may déposer invité yi. Dem ba ci benn quartier résidentiel yi nekk fii. Ma gis benn chinoise buy accoucher ci tali bi. Ay 4 heures du matin muy ànd ak benn bonam boo xam ne séeréer xale bu ndaw. Fi ñu dëkk ak pour ñu dem jëli tali diggante bi dafa sori te ndaw saa ngi am doom.
Ay 4 heures du matin.
Muy matu.
Bilaay, ma arrière jël ko dugal ko ci oto bi yóbbu ko clinique. Mais mu doon affaire bu yéeme boo xam ni.
Waxoon naa leen ko fii.
Imaginez tey ji heure boobu Yàllaa ma yóbbu foofu nag, dafa mel ni Yàllaa ma dugal ci ruq boobu, parce que ndaw si heure boobu di nga fa toog 2 heures de temps yoo dul gis oto bu fa romb.
Yàlla Maa la ko wax, waxoon naa leen.
Lu yéeme ngi noonu.
Gis nga lu kenn gisul de.
Wax
Chinois buy accoucher.
Bilaay, moom koy weew weew ji moom
Man musu
foo toll di ko dégg.
mel ni toq su ngalam.
Mais loo wax ci booy bi, booy yi bëggoon seen kilifa googu bëggoon fexe ñu dem Espagne bi xalaas bi ni.
Ñanti. Waaw, mais loolu dafa bari ci dëkk bi. Dafa bari ci, c'est que même su dul paa bi sax ni mu amee xam-xam nar a def li muy def ak yooyu, dafa am yoo xam ne du yoon. Gaa yaa ngi fi di lekk xaalisu jàmbur yi, dama la yóbbu Espagne, dama la yóbbu Italie, te Espagne ak Italie ku fa bëgg a dem da ngay dem ca ambassade ba ut passeport, rang demander visa, ñu may la wala ñu bañ laa may. Ñii ñëw di leen nax naan dama lay yóbbu ci 4 millions, 5 millions yooyu, dañuy sóob, dañuy lekk sa xaalis. Man mii barki démb nit woo na ma ne ma damaa man de damaa lijjanti ba sonn pour dem xaw ma ban dëkk, fàtte naa dëkk bi ma wax, ma bëggoon daal soo mënee boole bopp wala nga boole maag Mohamed wala yow sax nga boole maag mi, man ko sëñ bi man ko man du ma def yooyu, Boubs du def yooyu, Mohamed Ndiaye du def yooyu. Visa nañ koy amee ci ambassade ba.
Akama sonn ci loolu.
Voilà, nit ñi dañoo yaakaar ne quand même
Mais chaque booy seeni 4 ak 5 millions la ñuy ñëw fii taxaw ci bunt bi naan ma woy dama bëgg dem, damaa sonn de.
Grand ka jóge Touba keroog fii nii ñëw taxaw fii ci buntu bi. Mais Boubacar, am na ko jóge Touba ñëw taxaw fii ci buntu bi, nee na dafa yore malade bu amee tuberculose.
Waaw.
Te nee na kooku il faut que ñu yóbbu ko France pour dem faji ko. Tuberculose ñu ngi koy faj fii nii ci dëkk bi.
wax dëgg Yàlla
Ba pare les soins sont gratos. Nee na nag moom soxlawul ñu koy jox xaalis ak yooyu.
mooy ki nga doon xulool.
Waaw, soxlawul ñu koy jox xaalis ak yooyu, moom nañ ko utal visa. Ma ne ko yow, ñun dañoo liggéeyul ak ambassade, liggéeyuñu ak ambassade yi.
Wax dëgg Yàlla
Ku bëgg a visa da ngay déposer.
walaay walaay tukki laa bëgg.
Mu ne waa kon sinon ah
Mais xam nga bu daloon ci ku day ni mel ni Ablaye Diop, mu ne ko bon, indil kayit bi, indil kayit bi, indil xaalis bi,
Waaw, li ma lijjanti la.
li ma lijjanti ko.
indil encaissé fii nii.
Waaw,
Ah, xam naa ne buntu rajo yi daal lu nekk ngi ci.
non, lu ne dañ lay sëf, te nee naa leen, wax naa leen ba tàyyi, ñi ci rajo yi leen ëpp problème gën leen noon dóol fop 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 fop.
Mais bari na aussi ñoo xam ne jaaxle ak ñàkk xam fuñ jëm moo leen fi indi.
Non, waaw, mais nag dañuy xamaale que ni nit ñi ci rajo yi.
Généralement nit bu ñëwee, xam nga Boubacar, dara gënta doon kersa taxaw ci buntu rajo di fa xaar nit. Sa nawle dina la romb, sa mbokk dana la romb, sa soppe dina la romb. Doomu aadama bu ñemee dëkku loolu, ñemee dëkku bët yooyu ñu koy xool, parce que soxla jiital ñu ko.
Loolu moom dëgg la.
Man xam nga kan laa nanguwut a déglu?
Ah waaw, loo ak cee bari na.
Kii ñëw pour triande la. Mais kii ñëw parce que jaaxle ko indi, dama lay wax li fi nekk, xelal la pour nga seet foo dem. Même demande visa yi, am na koo xam daf ma ko xam, mu ubbi sama oto, génne enveloppe bi, ne ko lii waa ambassade Canada ma ko refusé. Sama man ma fa jàngee ji, dama doon demaat ñu bañal ma.
Man mi dañ maa refusé. Waaw, dañ maa refusé man sama bopp.
Ak kon ma ne ko kon tukki moom na jaar ci yoon rek.
Man de damaa demul bañ may refuser.
Na jaar ci yoon.
Bopp man damaa demul bañ may refuser.
Mi ngi noonu. Xalaat bi
Lu ci topp.
Waaw,
auditeurs yu bari mere nañ ci keroog àjjuma.
yaa ko écho de.
Man
Yow kon buub sa.
mbir mooma tey ñu nag njàmbataan ci côté bi.
Mbir moo man fi xuret la wala njàmbataan?
Man mi
Xuret la wala njàmbataan?
baal naa leen, baal naa leen, billaay baal naa leen.
Sëqatu tooy la, sa sëqat bi sëqatu tooy la.
Ah, ñeme Natacha.
Yow moom ku la takk ba yow mu wut appartement ginnaaw Abbas Ndaw.
Ah déet waay.
Jabaru médicament la. Joor day feebar day wér suba. Wuyu ma.
Boy bi moo sauvage quoi.
Non, baal naa la, billahi baal naa la.
Non, mu ne ba mère dégguma rek. Ba mère Ndiaye dégguma rek.
Ñëpp a ngi lay dégg.
Non, sama xarit la.
Déggoo ma de, ñëpp a ngi lay dégg instant yi nii, ñëpp a ngi lay dégg.
Non. Kenn dégguma.
Waaw.
Xam naa ni sama bàjjan bi nga xam ne histoire rek lay def.
Lu ci topp.
Chaque jour mu attaqué ma. Mooy waa jooju nga xam ne Pikine la nekkoon, ñu koy wax am. Mu daan dajale xale yu jigéen ñi leen def looy casting, ne da leen di jël ci film wala ay défilé, te pour mu jël la dafa am fu ngeen di jaar. Xam nga am na benn victime buñ tegoon muy nettali.
Waaw.
Fa mu neexe fa la ko baan doge ñu yeggale.
Mu ne ko léegi damay photo photo yi, après ma ñëw nga kii ma. Waa ji xoj ma, téye ma, ne ma doo fi génn, tëj bunt bi laa la wax. Néeg bu bon boo xamante ne am na rideau, comme ni ko journal, rideau dafa am ci ginnaaw rideau gi, am na lalam, parce que moom loolu la ma expliqué, mais man gisuma, jotuma gis la. Mu ne ma di nga simmeeku wala ma def la ko par la force te dootoo ma gisati. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko léegi damaa am devoir te damay tardé, 16 heures jot na. Léegi doo ma sarax ma photo photo yi bàpp. Mu ne ma waa li ngay photo photo yi suba di nga ñëw. Yaa ngi comprendre? Mu di ma chantage ay photo yooyu. Man ma accepté, ñu photo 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 benn, ñaar, ñett ba ñeent yoo xamante ne ni kii.
La quoi, ensemble deux pièces. Après mu ne dindil sa culotte bi. Ma ne ko ah, mu ne dindi nga dindi, ne être toute nue. Mu commencé di photo, di la naan defal nii laa la wax, defal nii nga def, ubbil say tànk nga ubbi, defal nii nga def, reetaanal nga reetaan, parce que moom ma ëppoon doole, sérieusement moom ma ëppoon doole. Léegi du ko nag ma ñibbi si affaire bi, ma ne ko léegi damay ñibbi, mu réfléchir, yaa ngi comprendre. Balaa maa ñibbi mu commencé waat di waxaat ci affaire loolu. Ma jël sama téléphone, ma commencé di ko enregistré, commencé di ko enregistré benn côté bu mu doon waxee noonu, parce que boo seetloo ba seetlu enregistrement am na bruit. Bruit boobu téléphone bi laa tiitoon, ragal mu yaakaar ni dama koy enregistré. Ma jël ko dugal ko ci biir saak bi. Bu ma ko dugalee ci biir saak bi nag, des fois gis ngeen sax mu doon tëjee seen kii. Waa ji di wax di ma influencé, ma naan ko man damay jàll, damay mën Yàlla, ne ko waa léegi suba dinaa ñibbi, ma réfléchir, après ma dellu si. Noonu laa ko waxee. Après mu envoyé ma message WhatsApp, parce que man message yooyu sax sama téléphone bi ma ko changé, message yi dafa bëri ba daf ma ne xaw ma lan pour ma jotaat message yi. Léegi affaire yi dafa supprimé wu parce que mémoire bi dafa saturé woon. Mu ne ma pourquoi pas yow bëggoo def nii, incomprendre. Ba pare mu ne ma xaaral ma gunge la. Bi ma paree foofu ma tiit di lox, parce que man jour boobu Yàlla moo ma sauvé, parce que il a failli abuser de moi, parce que nu ma xojee noonu ne ma di nga photo yi force ci nii baa ci nii. Ma génn, ma dem, ma ñëw sama gaale expliqué ko sama benn tonton, parce que su demoon ci sama papa rek boobu moom waaye dina ko doon tëj, mais man j'aurais eu des problèmes, parce que dinaa ko doon décevoir te dina ma doon naan nekkate lii jaraloon na la lii, parce que moom nitu kilifa la quoi, incomprendre. Dama ne woon dama koy def ba affaire bi commencé, xam nga kii ci man ma doo kaa ñëw ne ko paa maa ngi jàng, mais tam commencé naa def affaire mannequinat, incomprendre. Ci noonu ma jël lii bi waa ji moom gunge, ma jël taxi, ma dugg ci taxi bi. J'étais affolée parce que xaw ma woon loolu. Te balaa boobu sax fàttali ko naa waa ji dafa ñëw ba ci man, jël lèvre mi teg ko ci samay lèvre, ma bugg ko ne ko yow lii lan la? Fii la ma xojee, nee ma di nga photo ci nii. Ba ma jógee ne maa ngi dem, mu ne ma di nga photo ci nii baa ci nii, wala soit ma def la li may, parce que gis nga kër gi kenn nekku fi, man dong maa fi nekk, wala ma ray la, incomprendre. Noonu boo ma ko waxee daf may tiital. C'est la accepté. Après ma ne ko léegi damay dem réfléchir, man sax kii bi bëgg naa ko quoi. Mu ne ma wala nga def frottement par derrière comme que boobu, wala tuwaat ma teg ko ci kanam di ko raay sama kanamu awra, waxuma la ci ginnaaw de, sama kanamu awra di ko raay. Ma ne ko waa ok. Mu ne ma ne ko bàyyi, su ma ñibbee, su ma ñëwee suba dinaa ñëw. Ma di ko waatal nag, te jour boobu man dama waat di fen, mais jour boobu waat naa fen ndax tiit. Ma ne ko suba dinaa ñëw, billahi suba dinaa ñëw. Ma dem école def sama devoir, j'étais tourmentée, mais sant Yàlla bu devoir boobu j'ai eu une très bonne note, mais xaw ma woon sax li ma doon def ci devoir. Man pour man duma am dara. Ma ñu bii si expliqué sama tonton boobu nee ma ñu dem foofu moom massacré ko, yóbbu ko police. Ma tiit, ragal kaa wax li ma waaj a xoj foofu. Ba pare mu woo, mu envoyé ma message nee ma gis nga boo ñëwee fii, man photographe laa, caméraman laa, damay modifier lépp. Nee leen carrément yow yaa ñëw fukkee ko ba fii, ñee leen kii. Léegi man loolu laa ragaloon nag, ragaloon pour wax, parce que maintenant peut-être dañuy yaakaar ni loolu dëgg la. Ma noppi ko. Après mu commencé dégg benn affaire, ñu ne affaire boobu ñu naan Pikine feeñ na. Xale jigéen ñooy dama bëgg a wax ni dañuy wax fenuñu, dëgg la. Jusque ni rek ñenn ñi xaalis moo leen ci dugal, mais man xaalis dugalul ma ci woon, passion rek la woon. Man je me suis dit je préfère ah nit jël ma may photo di défiler ay podium jusque sa plaisir sans autant ah mu fay ma dara. Man loolu, parce que bu dee xaalis sax man na mu ma xaalis, bu dee xaalis na mu ma xaalis, bu dee matériel na mu ma matériel sama gàlle, macha Allah, boo fi ñëwee na mu ma dara. Mais juste di passion bu ma ci dugaloon. Mais xale jigéen ñi, man dama bëggoon juste nañu def attention tonton, nañu def attention, nañu moytu WhatsApp. Xale yu góor yi dañuy naxaate, te nañu moytu surtout di dem xool nit koo xamante ne xamoo ko di dem këram. Surtout boo demee ba di ko def, joxe adresse bi, joxe tout. Nit da ngay muus, parce que man mënoon naa ñëw ba ci waa ji man nangu, mais nanguwuma woon de. Daf ma téye xoj ma dema boo ko deful ma def la nii. J'avais pas le choix. Ma ne ko dama am devoir, kon dinaa tardé. Su ma ko def samay parents dinañ ma rey te dinañ woote suñu kër ne defuma devoir. Foofu laa jaaree waaj mu bàyyi ma, ma dem ñibbi. Maa ngi sama maam nag, jot naa ko enregistré voix baa ngi foofu.
Loolu rek laa amoon pour wax leen, xale jigéen ñi nañu moytu, nañu moytu. Jigéen day am valeur. Erreur du weesu, mais nit na nga am valeur, na nga xam yow yaay kan. Surtout nañu am jom te xam ne ñu ci bëri dañuy fen, ñu ci bëri dañ lay nax. Man loolu rek laa amoon pour wax. Mais am Cissé moom noonu, waa ju gàtt la, xees nii, am nu ñu koy waxatee benn sikkim ni moom la day sol yére en man bi ma demoon en production xawma lan dinaan ay yaa awa moom moo leen encadré, ah ay ñoom Bijou nekk TFM ñooñu noonu ay moom il connaît tonton Pape Cheikh et tout, parce que man bu mu doon je me suis dit kii il ment, parce que au moins jàng naa et je suis pas assez folle pour croire à certaines choses, mais ce qui m'a forcé à le faire, dégg naa sax jugé nañ ko tribunal pour 3 ans de prison. Barki démb, barki ak démb, j'ai été victime de ça. Juste xale jigéen ñi laa bëggoon ñu moytu.
Passion.
Waa ji xaritu ñoom buub su la ndekete.
Déet, du suñu xarit, xamuñu ko. Mais xamuñu ko ci Adama, xamuñu ko ci Awa.
Waaw, wax nga non.
Moom day bubu.
Day
Man xaritu Bubs la, xaritu Pape Cheikh la, Xaritu Ndoye Bane la, xaritu kii nii.
xarit.
Bijou Ndiaye.
Xaritu Bijou Ndiaye, xaritu Yaa Awa 2S.
Buub su loolu dafa bari. Loolu ñi lay tudd yow mii. Ñi lay tudd même ñiy woote téléphone naan gañe nga xoma lii ak lii ak lii. Dañ naan tey jii bagage yi ñu koy indil Boubacar Diallo la ñuy àndal.
Dóor yooyu.
Dóor la.
Xeetu dóor yooyu.
Moo tax ma ni ñooñu ay xaritu buub su lañu, parce que foo jaar ñu tudd la.
Mais xam nga Xam nga lii luñ ci mën a jàngate.
tudd Pape Cheikh. Waaw.
Mooy justice am na Sénégal. Police ak gendarmerie bu Sénégal efficace nañ. Diggante bi à moins 2 mois. Lii xew na, femme bi dem na dénoncé ko, ñeneen signalé wu nañu, justice police intervenir na, jugé nañu ko, tëj nañu ko.
Moom fu mu nekkoon rajo Oxygène.
Ah, dégg naa.
Dégg nañ.
Dégg nañ.
Ni fa la
Est-ce que mbubboowul rajo Oxygène?
Non, bu weesoo loolu sax ci info yu ma jot. Da daan wër di wax ne directeur bi la.
Moom mooy directeur rajo Oxygène.
Waaw.
Il est fort.
Il est fort.
Même su ma juumul aussi waa Oxygène dañ ko porter plainte. Waaw.
Ñoom tamit.
Waaw, dañ ko porter plainte. Ci info yoo xam ne jot naa ko, du ñoom nag laa xal directement. Mais info yoo xam ne jot nañ ko, ñu bind ko ci journal Les Échos, su ma juumul. Dañu ko porter plainte.
Waaw.
Mais comme mujj na fii moom.
Waa Oxygène porte plainte, xale yi porte plainte, xale yi jigéen ñi porte plainte, moom xamoon na ni li koy dal du yomb.
Te keneen ki mu ci dugaloon sax muy Malick Sow. Moom it Oxygène la nekk. Mais moom maanaam waa ji da koo dugal ci dilam. Comme xam nga.
Ok.
Moom yenul te
Kooku mais kooku libéré nañ.
Libéré nañ ko.
Xale yi tamit nañ def attention. Ba pare man ñi may gën a waxal mooy mannequin yi nga xam ne ñoom ñoo leen mag instant yi, maanaam ñooy seen i aîné. Waroon di leen conseiller, di toog ak ñoom di waxtaan. Maanaam comme ni ko ñoom, xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku ñoom Kati Silla, ñoom Dada Diop.
Ñun nag ay xale lañ, xamuñu yooyu man.
Am na Am na ci mannequin bu moo mës a def jëf ju ñaaw.
Laaj Dada Diop.
Ay ñoom Ndiémé Samba ak yooyu.
Mais comme faatu na Jarul nettali. Comme gaañu na jarul jëf ju ñaaw sax.
Ñooñu ay mannequin la ñoo xam ne dañ daan woo seeni rakk yi nga xam ne dañ doon topp seen pas, di leen woo naan leen: voilà, nii ngay doxaleeg nii, c'est pas parce que da nga bëgg a percer ni que fii di nga ko jaar wala lii di nga ko def. Non, non, da ngay rester digne. Ba pare boo bëggee tekki wala bëgg a avancer ci li ngay def, da ngay am benn tenue, certaine conduite booy am.
Mais li ma bëgg a laaj, xam naa dinaa ko mës a laaj oustaz Taïb. Man ki naa ndax métier la mu diine nangu?
Diine nangu ko, waaye fu mu ko nango?
Ah, on verra.
Oustaz Ndoye Bane toog.
C'est l'ami de tout le monde.
On verra.
Li nga laaj
Mooy l'ami de tout le monde.
C'est l'ami de tout le monde.
C'est l'ami de tout le monde.
On verra.
Solo parce que dañuy gis, xam nga ni ñii muuru. Ñii muuru sax dañuy def ay défilé. Je dis pas que ay mannequin lañu, mais par exemple da ngay gis ku génnee collection hijab ak yooyu yëpp, mais ay ñuy muuru ibaadu la ñooy ñëw. C'est-à-dire que mannequinat dañ dem ba travestir ko, mais mannequinat du dara lu dul jël yére, sol yére, wanal couturier bi yére bi mu kii génnee. Ba pare am na nu ñu koy wane parce que da nga war a am grâce ak yenn.
Ni muy xewee fii de moom.
Voilà, mais dañ ko dem ba dañ ko travestir, mais mannequinat du dara lu dul wanal artiste bi yéreem.
Man de
Maanaam ki ñaw yére nga solal ko ko, nit ñi gis ko.
Parce que bu fekkonte ni nii que soxlawuñu mannequin, kon ki ñëw yére bi moom mooy sol yéreem wane ko.
Ma ne
Xam nga bu ko mënoon da koy def, waaye mënu ko.
Mus naa infiltrer benn défilé privé.
Benn défilé privé.
Privé bu doy waar. Tubaab yi dinu kontaane rek jël seen euro yi di ko dugal ca nu fa ca gafaka ga.
Ci soutien gorge yi wala?
Ca gafaka ga da lañ doon dugal, ku kontaan rek ñëw jël euro dugal ca gafaka ga daal. Dañ ko doon privé, waaw, Ma dugg fa.
Mais da nga ne sax nga ne défilé Jeex na.
Jeex na ban.
Te ñii di def défilé public ñoo fa nekkoon ah. Ñii ngeen di gis ci télé yi ñuy défilé. Ci télé yi ñu leen di wane, ñoom ñoo nekkoon ci défilé public. Naan suñu ma xàmmee woon dañ may rey rek. Ma dugg fa, waaye dafa doy waar de. Lu doy waar la.
Cey baat. Lu ci topp?
Beneen Xalaas Express.
Waaja sa waaja nga annoncé woon fii.
Kii ne Waajan ci.
Kay tatoué di ko publier.
Waaw, Tico.
Ma nga ca mbaam ma de.
Waaw.
Gaa yi Ma nga ca mbaam ma,
Ma nga fan?
Ma nga Rëbës.
gaa yi jàpp nañ ko.
Tatu.
Tatoué yanomu xale yi jigéen yi di ko génne ci internet beeg yu kenn xamul.
Waaw, Tico tatu.
Nu mu tudd?
Tico tatu.
Tikko tako takkaa xamu lan.
Tiko tatu.
Waaw.
Tiko tatu.
Tatu, waaw.
Waaw, Tiko tatu luñ ko jàppe?
Attentat à la pudeur.
Waaw. Bu mag, waaw. Fu ne lay tatoué. Te xale yi nangu bay bëgg a dee nag, jigéen nangu bay bëgg a dee fu ne fu ne. Gis nga tatouage, ku ci dee sawara nga jëm. Lo li ma lay wax ni wool Oustaz Taïb su subaa nga laaj ko. Jël sa yaram tatoué ko.
Garaawul waay.
Yaram gi ñu la jox moomoo ko. Nañ la ko joxee nga ko war a delloo.
Baax na.
Garaawul waay.
Moo doxal Xalaas Express bi.
Lu ci topp express bi, waaw.
Kii benn waay la boo xam ne nee na sutura dana tax du wax turam, du wax fi mu dëkk. Mais Yàlla da ko séddee ñaari jabar. Bu nekkee aawo bi, léppam day dox. Bu demee ca ñaareel ba, daraam Boubacar bàyyi ma way, daraam du dox.
Déglu ma.
Nee na nag yow sax la interpellé, ndax xamoo ku ci mën dara parce que xam na ne luñ ko def la.
Waaw. Nay xool photo yi ba muy toog ca saal ba. Gis nga góor duy toog benn place rek. Toujours ñu xam ne fii mooy place sam papa. Lañ koy def fa lañ koy def. Na dem ubbi frigo ba, su fa fekkee paaka na ko génne. Gars yi paaka la ñuy jël, xaatim la ci paaka bi fii dagge, dugal ko ci frigo bi. Fii ak mi ngi sedd, li nga yor di sedd rek. Leen saa yi ñu dugal ko, su fekkee kër gi amul frigo, ci ndaale la ñuy yëkkati. Taatu ndaale day sedd guy, fii ak ma nga fa la nga yor da day sedd rek. Su fekkee dafa njortu ni aaw bee ko ko def, na dem xool. Des fois su fa aayewul na fay dem di ubbi di ko vérifier. Des fois su aayee ca ñaareel ba ñu dugal ko fa pour suy dem, maanaam su aayee ci aawa bi fii congelé.
Ñu dugal ko fii congelé.
Yow dem nga, mais sa affaire yi yow dañ la mettre au frigo.
Loolu lañ naan ngemboo galaas.
Voilà. Yooyu dafa am de.
Mais li ma jaaxal mooy bu ñu jëlee paaka bi def ko ci frigo bi, benn xale ñëw xamul lu xew jël paaka ba dugal ci ànd ba.
Waaw. Waaw.
Qu'est-ce qui va se passer?
Yow da ngaa xam. Non, da ngaa gaa ne fa la famille li ñuy def defuñu de. Fu leer lañ koy teg, fu ñu ko teg fu xale di laal wala leen ay tegtalu leen jox. Yenn saa yi fa ngay toog, fauteuil ba ngay toog fa la ñuy def lañ ngay def, ndax bañ wujju rek.
Waaw. Tey
Soo demee fee di riiti muy dagg, fee nga dem du dagg.
Jërëjëf. Ñu jàll ci bi ci topp.
Loolu ay mbir la.
Ñu jàll ci bi ci topp.
Yooyu nañ ko ma xalaat express bi may ma kii nu mu tuddati. Waa ji dafa dem aéroport doon am ku mu doon yóbbu mercredi soir. For fa benn pochette bu am xaalis, pochette bu ñuul la, bu am ay lipo lèvre ci biir, am xaalis ci biir. Waaw, waa ji moom ma doon woo léegi nii pour su waaw, non du taximan.
Taximan. Taximan la.
Ñu ngi ci xam naa ministère yi ci fa lay liggéeyee.
Ah ok.
Nee na su fekkee am na ku réer lu mel noonu moo contacté bu soola Mohamed Ndiaye.
Chauffeur administration yi ñoo ngi leen di nuyu.
Waaw.
Nee nañu kontaan nañu trop ci yéen.
Waaw. Waaw.
Yéen ñii yéen a leen di gunge ci suba gi, kontaan nañu trop ci yéen ñii chauffeur administration.
Chauffeur yi tamit war nañ leen a gestu de.
Chauffeur administration.
Sonn nañ torop. Ñi ci duñu gaa seen avancement gaawul, salaire yi bariwul. Moom daal sonn nañu chauffeur administration yi. Nañ leen gestu. Waaw.
Man nag
xam nga lu tax ñu war leen a geesu? Mbooti kilifa yu bari sëfër a koy xam.
Waaw. Moo tax ñu war leen a gestu nag.
Jëlal enveloppe bi joxal ma sama coro sàngam.
Waaw.
Ah?
Demal jëlal ma diw.
Dama ne ko demal derkle jëli na fi.
Ma diw, waaw, yóbbu ko.
Bàyyi naa faat ki ne hôtel ba, demal fay ko te nga delloo ko këram. Ah, wolof ne ku la ëmbal sa sutura nga ëmbal ko kersam de.
Waaw, war nañ leen a gestu de.
Dañ leen jàppale.
Nañ leen a gestu de.
En tout cas li ma wax man dama ni chauffeur administration yi ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Mais raison de plus.
Falaayam.
Waaw, d'accord, mais liñ mun tax ñoo koy mën a wax.
Waaw.
Ah.
Dañoo sonn.
Nañ leen di fay lu baax.
Sonn nañ de.
Bala nga xam ne dawal a metti. Gàmm wala màggal nga dugg ci mbooloo di frais nekk embrayé. Dawal dafa metti, Boubacar.
Dafa metti de.
Ma ne chauffeur administration yaa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Ñu jàll ci bi ci topp.
Xam nga dañoo nuyoo.
Waaw.
Ñoom fay nañ leen.
Waaw.
Xam nga dara dàqul lu dul nga nuyu nit mu fay la ak waaw jeex na.
Baan fay na fay fan. Waa léegi man damaa bëgg ñu sauter étape.
En parlant de chauffeur,
Waaw.
damay gërëm waa Dakar Dem Dikk.
Waaw.
Xawma partenariat biñ am ak Futurs Médias, waaye def nañ lu am solo.
Waaw.
Bisu laay romb di la ci gis yow, di ci gis baan.
Waaw. Waaw, barke Rasulullah moo doon.
Yow moom da ngaa nangul ko la photo yow moom yaa ngi noonu.
Non, man gisoo ma ci. Man moom gisoo ma ci.
Mais ci gàttal ñu bëri ci personnelu kër gi dama leen di gis foofa. Looloo rafet.
Ci bus yi. Man gis naa la ci bus yi.
Ci bus yi. Ah.
Waaw.
En tout cas directeur ba moom ba mu fi toog ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ay bis yu rafet ngay gis, ay Dakar lan Sénégal dem dikk Touba dem dikk, Ndakaaru dem dikk, Ndar dem dikk.
Loolu du directeur ba de.
Kan la?
Macky Sall.
Waaw, mais Macky Sall la ko yebal, moo ko sant. Loolu de il faut ñu félicite ko ci loolu. Waa ji xaw ma Jóob la sant xaw ma. Waa ji il travaille de. Dëkk bi ñiy liggéey nañ wax ne nañuy liggéey, ñi liggéeyul ñu wax ñi liggéeyuñu. Directeur Dakar Dem Dikk ma ngay liggéey, directeur u Sénégalais ma ngay liggéey, directeur yi liggéeyul ñun ñu wax liggéeyul. Matar Ba ma ngay liggéey. Waaw, yàlla na ko yàlla jàppale.
Amin.
Waaw.
Ci Coupe d'Afrique bi.
Waaw.
Amin.
Ñuy liggéey bari nañ.
Acca, lu ci topp? Fi ñuy tëjee.
Ban doxalal.
Gis nga ma ñëwati rek. Ndax kii nii samedi passé laa ko jël. Bi may def thème bi ma doon def. Mais lu doy waar la, ndaw si 16 ans la am.
16 ans.
Waaw. Nee na ma yaayam bi ak papaam biñ koy am amuñu ko ci sëy. Mais Sëyuñu.
ñoom ñaar kenn sëyu ci.
Mais bi mu juddoo, papaam dafa daw ay responsabilités am. Tantam moo ko tudd, ngénte ko yëpp, yaayam da doon jàngale. Quelque temps après yaay ji gaañu. Bi yaay ji gaañoo mu dem nag dem ba nekk am ay 13 ans, 14 ans ni day wër baayam. Wax ko
Chinois ba nga fekkoon muy wasin doom ja góor la, tuddee nañ la ko, eggale.
Ku la wax lool?
Information de source sûre, eggale.
Dégg nga, il est dangereux ce gosse là, c'est le fils de Maam Ñaxe laalo. Dégg nga. Léegi bi mu ko waxee maam ni ko dama bëgg a wëri sama baay. Maam ji ni ko bul wëri sa baay ndax sa baay baaxul. Ay mbokkam baaxuñu, soo demee dina la dàq. Mun ko de toute façon même su may dàq dinaa ko wëri. Mu dem ci copine yaay ji. Wu di wër bañ ni ko sa diw mooy sa baay. Mu dem ci kër ga. Bëgguma wax lépp, nga déglu ko.
Ñu déglu ko.
Voilà.
Waaw, man j'ai 16 ans. Sama papa ak sama yaay biñ may am, bi ma concevoir boobu, sama yaay ak sama papa marié wuñu woon. Sama yaay elle avait 18 ans. Sama papa moo ko magoon, moom mi ngi woon université, sama yaay mi ngi doon def BFEM. Bi avant may judd, bien avant bi mu yëgee ni sama yaay dafa nekk en état, mu daw ay responsabilité. Sama maam moo mos a yor sama yaay, continuer di jàng ba mujj gi muy jàngale. Après par la suite ba ma amee 6 ans mu daal di gaañu. Bi mu gaañoo temps ma xam kan mooy sama papa. Sama maam ni ma sa papa soxlawu nga koy xam parce que moom du nit ku baax, famille du ñu baax, jaru nga di ko xam, tu peux vivre sans lui. Parce que mën naa dem ba ëllëg ma gis sama doomu baay bëgganteeg moom te duma xam ne kii man ak moom ñoo bokk papa. Sama maam ne ma man su ma bëggee mën naa dem wërali ko sama bopp, mais moom yoonam nekku ci ndax ñooñu baaxuñu. Xool ma waxtaan ceeg sama benn sœur, sama grande sœur, sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ma waxtaan ceeg moom, ñuy def ay recherche ma ak moom di laajte di dem sama yaay xaritam yi, ami d'enfance sama yaay, fu ne ñu dugg fa ba ñu tegtal ñu seen kër, ñu daal di fay dem. Kër maa ngi fekk sama yaayu papa toog ci buntu kër gi, moom ak beneen ku jigéen. Mu nuyoo salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam. Ma ne ana tonton diw? Mu xool ma, mu ne ma yow la kan? Ma ne ko man la diw, doomu diw, diw mooy sam papa. Mu ne ma fan nga dëkk? Ma teg wax ko sama dëkk, dëkkatu fi, mais daf fii ñëw faral di ñëw di ñu seet. Ma waaw, ma ne ko man de moom laa bëggoon a gisanteel, xamanteeg moom. Ma ni ko damay def examen léegi, këyit laa bëgg, moo tax ma bëgg ko xam. Mu ne ma bu dee loolu la kay dinaa la ko wool léegi, bàyyi sa numéro. Ma daal fay bàyyi sama numéro. Ma toog un mois dégguma leen, ma daal di fay dellu wax ko, ma ne ko maam, mu ne ma naam, ma ne ko man sama papa dama soxla li ma koy doyee, dimbali ma ngir yàlla ma mën ko gis. Bu dee mënu ma ko gis nga jox ma numéro, man dinaa ko woo. Mun ma non, numéro bi mënu ma la koo jox, mais mun ma après daal dinaa xool. Man ko waa d'accord, ma daal fay bàyyi sama benn photo pour rek mu xam ne parce que moom mooy sama papa, tellement dama nduróo rakkam yi ma fa gis, bàyyi sama photo. Naan dama korité ñu daal di may woo téléphone, ma ne allo, décroché, yow la diw? Ma ne waaw. Mu ne ma man la diw, maa ngi tel lii, fekk ma fa. Ma jël oto daal di dem fekk ko fa, mu ànd ak jabaram toog ci biir 4x4am. Ma daal di ñëw dugg ci biir oto bi toog, xaar ma dugg ci biir 4x4 bi, jabaram a ngi toog. Mu ne ma man maay diw, est-ce que pare nga ma wax la lépp? Ma ne ko pare naa pour dégg lépp. Ma waaw, sa yaay bi may génn ak moom boobu moom 18 ans la amoon, da doon def BFEM, man maa ngi woon université, mais man ak moom daal on l'a fait qu'une fois, donc je ne suis pas sûre à 100% que je suis ton père. De ce fait waxtaan naa ci ak sa bàjjen diw, mi ngi États-Unis léegi, fa lay sëy, nga ñu def test ADN daal. Ma ne ko amul benn problème, mën nañ def test ADN. Te sama xol neexul woon ndax dégg naa saaga na sama yaay sama kanam, ndax xas na ko ci sama kanam, mais man maa ngi ko woon pare naa pour dégg lépp. Ma toog déglu mu wax ba pare. Fi mu waxee ay wax waxi bassesse, wax wax yu ñàkk fulla, maa ngi ruus fi ma toog, mais mënuma def dara, dama jooy, mënuma ci wax ak sama maam parce que moom newoon na ma yoonam newu ci. Bi may dem sax naan ko damay rencontré ji sama papa, mu ne ma loo fa am na nga jël. Mënuma ko wax ak moom parce que tellement il avait raison. Xaw ma ne woon nii la mel. Moom dafa am xaalis, dafa am Xaalis tellement dafa jàpp ne xaalisam moo tax man ma wër ko, mais du loolu. Man, j'ai vécu dans la misère toute ma vie. Xooluma lu nit am, faalewuma lu kenn am. Samay moroom yi nga xamante ni ñoom lay àndal, elles roulent de l'or. Lu ñu bëgg dañ koy sol, lu ñu bëgg dañ koy lekk, mais xooluma leen. Dama sëgg ci samay kay di jàng. Bi ma ko waatee, mu ne ma: waaw, say maam man ñoom bëgguñ ma, man tam bëgguma leen, soxlawul ñuy rencontré wu. Man daal damaa bëgg nga jox ma sa kayitu judd ma xool. Ma ne ko sama kayitu judd? Mu ne ma man ko waa baax na, naa dem ci mairie bi lijjanti ko. Jigi mun ma: yow damaa bëgg nga wax ma dëgg ba xam amoo ba ngay dégg nekk xale daanoo dégg ñu leex beneen sant wala yooyu, pour nga xam daal ba xam kuy sa papa, parce que man daal wóor ma xam maay sa papa. Musuma dégg beneen sant, musuma dégg beneen sant ñu wax ma ko. Commencé woon na maa ngi moom ñuy am tuuti waxtaan, ay échanger tuuti, mujj gi man ak moom ñu perdre contact totalement. Su ma ko woowee téléphone am du ma ko jot. Moom moo ma daan woo numéro privé, su ma ko woowee du ma ko jot, du nangooti wax ak man. Mujj gi réseaux sociaux yi gisatuma ko fi fenn, mu bloqué ma partout, mënatuma ko jot. Ginnaaw bi loolu yëpp amee, man dama am problème bët, problème mu bët boo bu sérieux sax, boo xamante ni su ci nit ñi jàppul dinaa perdre vision à jamais, parce que dafa sérieux te mënuma fajoo Sénégal. Il faut ma dem ba Tunisie faju ji, te moyens yi réunir. Te man dama bëgg ku ma dimbali te Yàlla tax ma jàng ba tekki dara ci dëkk bi pour lui montrer juste que ni avec ou sans moom je peux réussir.
Gis nga boobu.
Waaw.
Xale bii nii, comme li mu cité, li mu daanelee noonu. Xale bi su tiimee feuille nii, 5 minutes rek bët yi day jooy ba feuille bi tooy. Suñ ci jógul, day gumba.
Xale bi nii?
Waaw, xale bii 16 ans la am.
Lu koy gumbalo?
Da problème mu bët la am. Dégg nga li mu wax ci papa ji, li ko papa ji wax.
Léegi ana yaay ji?
Yaay ji gaañu na. Yaay ji gaañu na, maamam la nekkal. Maamam nee na ko woon bul dem di seeti sa baay parce que sa baay baaxul, ay mbokkam baaxuñu, da lay rejeté. Te loolu ba mu demee loolu la fa fekk. Te papa ji su juboon, su ko naroon wax kii du ñëw indaale jabaram ci biir oto bi, dugal fa xale bi, neen ko: est-ce que bëgg ngaa dégg lépp, maag sa yaay lii lañ séq ak li am na yoo xam dafa ñaaw. Te gis nga soo gisee ma indi élément bi, góor ñi bari ñi ngi déglu jamono ji xalaas. Seen jabar tax nanguwuñu seen doom ji ñu amoon hors mariage. Seen jabar leen téye ni la doo ko accepté. Te ba ngay am xale bi xamoo woon sa jabar, amoo woon jabar. Xam nga nit góor soo defee dara da ngay jël say responsabilité ba mat sëkk. Même su fekkee du yow sa xale bi ñëwee, respecté ko. Nga wax ak moom waxi kilifa, wax ju dal. Xam ne xale la.
Respecté xale bi daal.
Waaw, respecté.
Wormaal ki jiitu.
Waaw.
Nee na lu ko diisal mu teg na le.
Mu teg ko ci, waaw, mu teg ko de côté.
Waaw.
Man xam nga lan lay ragal. Xale bi am na courage di muñ naqar bi ba am 16 ans. Wax ji ñëw na ci rajo. Dana dem feneen. Te bu boobaa dana màggaale kersa boobu. Na dellu muñ rek. Comme am na 16 ans fi mu ne, lu mu ci dolli mënal boppam. Li mujj nag mooy nañ ko dimbale mu faju. Ñi ko mën nañ ko jàppale. Mais moom comme papaam nangu ko, da koy ñu baal ma ci kàddu gi di gololoo. Na ko bàyyi.
Est-ce que
Xëy na bu waree ànd ak moom dina ànd ak moom. Mi ngi noonu.
Te gis nga boobu ma xalaan moo metti. Toujours ma wax ko. Gars yi duñ ma kii naan nan naan doom xeer la, xaw ma waajur nen la. Loolu moom waajur xeer la, doom nen la. Loolu lu am la. Mais tey ji nit ñi, askan wi dañuy gis ni ba waa ji Moodu Xulle mii moo jur Nogoy Jóob mii. Ñëpp xam ni Moodu Xulle moo jur Nogoy Jóob, Moodu Xulle abandonné.
Mënuñu koo xam nag, parce que Modou Khoule ak Nogoy Diop fa ñu newoon bay am doom, askan wi fekkewuñu ko.
Waaw. Waaw. Voilà, d'accord. Même su fekkee mu
Ba ñuy Champions League.
Waaw.
même su fekkee mënuñu koo xam. Ñu gis ni Moodu Xulle dafa abandonné Nogoy Jóob ba mu nekkee xale. Ñu dem ba Nogoy Jóob mag, nekk mag, abandonné baayam. Ñu naan ko non, c'est-à-dire sa baay la. C'est-à-dire ak nu mu ti demee sa baay la. Te ba Nogoy Xulle nekkee xale, kenn néewu ko, néewul Moodu Jóob ni ko c'est-à-dire sa doom la, ak nu mu demee sa doom la. Dañuy xaar ba xale bi màgg rek, ñu commencé naan ko ak nu mu demee sa baay la. Doom xeer la, doom waajur xeer la, doom nen la. Fii soo déggee ñu wax ko rek, xale bi màgg na.
Baat bu ndaw ngir tëj.
Waaw.
Waaw, ñu tëjee.
Am na benn waykat bu siiw bu nekk fii. Ay nit dañ ma yàgg interpellé ne ma jigéen la nag. Dafa abandonné papam. Ma ne leen lu ko papa ji def ba mu abandonné ko.
Waaw, waaw.
Waaw.
Yàgg nga ko fee wax.
Bërki dem wax naa la ko, nga wax ma loolu.
Da ko abandonné.
Waaw.
Lum ko def ba mu abandonné.
Voilà. Yàgg
nga boo bañee ko fecc, ngay tere ko tëgg. Lu suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm.
Mooy xale bi rek, li bi su li su waay tëjee laay tëjee rek. Xale bi su màggee ba Yàlla teg ko loxo mu mën dara. Su abandonné baayam, ñun ko bul abandonné sa baay, c'est-à-dire sa baay la do ba waajur xeer la. Te instant bi ñëpp gis na, xam nañ ni waajur xeer la, mais kenn du wax waajur yi ni ko.
Xeeri léegi ciment bi dëgëratul de.
Non, du amul sax ciment bi sax saful.
Le conseil d'administration Du groupe Futurs Médias t'invite à se rapprocher du service commercial pour la publicité Dem Dakar Dem Dikk, dégg.
D'accord, bien reçu. Man ak kan la noonu?
Yow rek yaa wax Dakar Dem Dikk.
Yow rek. Yow rek yaa ko fi.
Yow ak kan la?
Ah, am na ah.
Yow daal lañ noo yónnee.
À la source lañ la koy daggee.
Waaw, à la source lañ la koy daggee.
Xoolal.
Waaw, d'accord.
Bande annonce de publicité la. Moo gën a
Du waxuñu ay bande annonce de. Spot la. Lisa, merci beaucoup.
Jërëjëf Boubacar.
Merci. Soxna Ami, noo def?
Sant Cheikhul Khadim.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay siyaare. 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 Ñu ngi lay.